Waaw président, ñu ngi lay dégg bu baax. Di la wax dalal ak jàmm fii ci Pastef Italie.
Ah, yéen a ngi may dégg léegi.
Waaw, ñu ngi lay dégg. Bisimilah.
Jërëjëf. Ñi ngi nuyu ñi fa nekk ñëpp, di doore ci nuyoo bi, di jiital ci nuyoo bi sama sëriñ, sama wëllëre, sama xarit di sëñ Abdou Mbacké, di ko nuyu bu baax, di ko ziar bu baax, di ko yokk ñaanal rek, ko yokk ñaanal, yal na Yàlla bàyyi ko suñu kanam lu yàgg yàgg yàgg, yal na Yàlla yokk mën-mënam ci bépp fànn, yokk ko wér-gu-yaram, bàyyi ko sagoom, yokk ko it ci sagesse, ndax ay kilifa yu mel ni moom soxla nañ ko ci réew mi. Di leen ko dellu dénk bu baax a baax, ndax comme jamono ji ci yéen la nekk, li ñu waroon yépp suñu digganteeg moom dénk nañ leen ko yéen waa Italie. Du ma sori nag ci mbirum sëñ Abdou, ndax yéen ñëpp xam ngeen li ñu séq maak moom, waaye yéen ñëpp gis ngeen taxawaayam ci lii ñuy yëkkati. Taxawaay gi nag du sax caageen ni moom day def politique, ndax ni ñuy defee politique ci Sénégal, saa su ci nitu diina duggee gis nañ ni muy doxalee, moom ute na trop. Moom dafa féeteeg dëgg, bëgg réew mi. Te nii mu taxawee suñu wet ñun Pastef tey, noonu la doon taxawee démb ak barki démb ci wetu ñeneen ñoo xam ne daanaka ci opposition la ñu newoon, Sénégal amoon yaakaar ci ñoom. Doxalee di nuyu Oustaz Dramé mi nekk foofu, moom it bàyyi yitteem yépp, dagg billet, defe naa barki démb wala barkaati démb, ñëw pour teewal leen yéen waa Italie. Loolu day wane ni yéen waa Italie am ngeen lu rëy rëy, ndax soo seetee ñu jóge Sénégal ñépp ñëw ci seen mbir mi, ay nit la yoo xam ne ñu am yaakaar la, ñu am kóolute la, dara warul ko dul li ñu gis ci ñoom ci diine ak ci jikko. Kon am ngeen lu rëy. Di nuyu it ñi nga xam ne bàyyeeku nañu ci yeneen dëkku Europe. Xawma leen ñoom ñëpp, mënuma leen lim ñoom ñëpp, waaye defe naa doyen Kader ma nga fa te jógee ba France ñëw. Loolu ñooñu ñëpp ñi nga xam ne duñu waa Italie ci boppam, waaye jóge nañ ci yeneen dëkk, moo xam Espagne wala Suisse wala France wala Angleterre wala feneen ñëw, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di jagleel tamit nag nuyoo spécial Pastef Italie. Pastef Italie, su ma ko waxee mooy bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Képp ku nekk Italie di militant wala sax ngay sympathisant, parce que li am solo rek mooy am yëg-yëg ci projet bi, gis ci sa bopp, loolu rek am solo. Après jënd na carte membre, jënd ko, def naa loolu ay détails la, waaye kuy militant ak kuy sympathisant rek ñoo ngi lay nuyu. Di jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo jiite coordination bi, te Wuri nekk coordonnateur bi ak équipe am yëpp nag, ñi muy liggéeyal ñëpp ci biir bureau bi ak ñi jiite section yëpp ci biir Italie, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar. Di nuyu surtout ñi may wax le militant lambda, militant boo xam ne daanaka sax Ousmane Sonko xamu ko, mësul gisee ak moom, te mu gis mbir mi, am ci yëg-yëg, am ci yaakaar ni lii mooy soppi réew mi, mu jaral ko lu ne. Militant boobu, su ma jaarul ci turam it, xamal ni maa ngi lay nuyu bu baax ak baax te sopp naa la trop, ndax ñaare ñi nekk ci suuf di liggéey te feeñuñu sax, léeg-léeg ñooy ëpp solo ci mbir mi que ñi nga xam ne ñoo ci feeñ. Waaye lépp benn groupe la rek, benn dànk la boo xam ne mooy dëgëral tabax bi ñuy tabax, jublu si liy defar Sénégal. Xam naa nag yéeg naa coono ji ngeen daj pour organiser seen manifestation bi, li ngeen ci nekk depuis ay semaine, ay semaine ngeen nekk ci suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Waaye fan yi mujje nii, ndax tey ci suba rek may waxtaan ak sëñ Abdou, mi may wax ñenn ñi ci yéen fu sore sore lañu jóge ci biir Italie, démb liggéey ba ngoon, ñenn ñi sax ba guddi, tukki guddi pour ñëw fekke lii. Mu ngeen di masaw coono, di leen jaajëfal, Di leen sant ci turu parti bi yépp. Donte dama faral di wax ni ab patriote kenn du ko gërëm, kenn du ko gërëm. En tout cas man mi Ousmane Sonko xaarewuma ci kenn mu gërëm ma wala mu sant ma, parce que dama jàpp ni li may def sama bopp laa koy defal, samay doom ak samay sët ëllëg laa koy defal. Waaye yéet jàpp naa li may def dama koy dugal ci jaamu Yàlla, ndax loo xam ne danga ciy sonn pour askan wi baax, gëw ma nit julli ak woor ak leneen ak leneen ëpp na ko tiyaaba. Kon di leen damay faral di wax ni ab patriote jarul ñu koy gërëm, waaye léeg-léeg il faut mu am, ndax lu jafe rek, lu raar rek am valeur. Tey ñu bare ngi toog jàpp seen njàmbur, banque seen yoxo, mel ni ñoom bokkuñu ci Sénégal, wala ñu tànn li gën a yomb ci mbir mi, mooy fexe ba fi mu tooyee nga dem takk foofu, fexe ba am loo ci am. Te loolu ni mu amee ci biir réew mi la amee foofu bitim réew. Xam ngeen li may wax bu baax. Kon yéen bu ngeen tànnee yoon bi nga xam ne mooy yoon bi gën a jafe, mooy yoon bi ñu tànn ñun ñi ñëpp, ndax ñun ñëpp dañuy dugg ci lii, xam nañ yoon bi moo gën a jafe. Mënoon nañu am yoon yu gën a yomb, kon tey jii duñu dund fitna, duñu manqué dara, duñ fi toog naan dañuy dajale xaalis ndax dinañu yomb. Waaye tubaab dafa ne c'est le difficile qui est le chemin. Lépp lu mus a defar société, defar ko ci biir ak ci biti, lépp loo xam ne structurellement day changer société, musul mun a ànd ak lu yomb. Loo gis mu yomb rek, ci ku jóg ne dama bëgg a defar réew, mbir mu yomb, liis, oyof, xamal ni loolu du defar société. Kon yéen da ngeen ànd ak ñun, ñun ñëpp ñu bokk tànn yoon bi gën a jafe, yoon boo xam ne nattu dina ci am, fitna dina ci am, xeex dina ci am, xuloo dina ci am, yooyu yëpp mënu cee ñàkk. Kon su dee da ngeen ko tànn te mënoon tànn leneen, dañ leen naan jërëjëf ci turu Sénégal, du jërëjëf ci turu Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko amul dara lu muy utal boppam ci mbir mi. Waaye turu Sénégal, du ma ne Sénégal gi sax, waaye Sénégalu dans 100 ans, 150 ans, nga xam ne ñun ñii ñëpp jóge nañ fi, lu dul ku Yàlla may dëgg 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 dëgg. Sénégal googu la ñuy anticiper par anticipation, ne leen jërëjëf. Liggéey bi nag ñoo ko bokk, waaye tey message bi ma bëgg a délivrer dëgg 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 mooy ñu xam ne li ñu dese bari na trop ci liggéey bi, li ñu dese bari na trop. Ma wax ni maa ngi woon fii toog di xaar, ndax dañ ma ne woon 18 heures dañu war a door. Malheureusement, comme man def ci suba maa ngi fii tëju sama bureau. Li ko waral mooy yéen ñëpp déggoon ngeen ma annoncé ab téere boo xam ne suñu vision ci wàllu décentralisation, niñ ko defoon bi ñuy jëm dëgmal élection présidentielle, vision boobu la ñu bind. Ma bokk kook beneen patriote ñu bind ko. Téere boobu war naa génn bu soobee Yàlla le 25 bi. Donc ñu nekk ci jag-jagal ak defaraat. Boole kook nag, yéen ñëpp xam ngeen nit man candidat la ci ab bërëb. Li tax ma def ko it mooy jàpp naa ni acteur politique ak situation bu mën a nekk rek da nga war a servir. En attendant ñu ñuy wóolu boo jox ñu Sénégal, ñu defar Sénégal bi yépp, war nañoo mën a commencer fenn foo xam ne dañuy appliquer idées yi ñu am pour Sénégal, pratiquer. Donc loolu mbirum patriote yépp la ñu wone en miniature loo xam ne ëllëg moom la ñu bëgg a def ci Sénégal, muy jëriñu Sénégal. Loolu nag dafa ànd ak liggéey sérieusement. Moo tax boobu ba léegi diggante livre bi ak tëju def suñu programme, ci loolu la ñu nekk. Moo tax tey daanaka 11 heures laa ñëw fii, boobu ba léegi maa ngi fii. Bu ngeen ko seetloo sax, blouson laa ñëwee, ndax dama fi waroon jóge dem defar yaram bi tuuti, cukki cukki, ndax ci moo taxoon ñu toogoon boobu ba léegi. Waaye toog bi jar na ko. Bu ngeen déggee man leen dama message bi, fond message bi tey mooy ñun ñëpp ñu yëg ni am na fu ñu commencé, am na jéego yu am solo yu ñu def, waaye li ñu dese bëri na trop. Su ma nee li ñu dese bëri na nag, bu leen ko jàppee rek li ñu dese pour ñu mottali ba war a mun a egg ci nguur gi. Yàlla dénkuñu lu ñu mën a appliquer suñuy idée, soppi réew mi définitivement.
Waaye fi ngeen ko war a déggee mooy ñun suñu biir déjà, ñun suñu biir li ñu dese bëri na, parce que yéen ñëpp suivre ngeen li ñu jógee, mooy investiture élection locale. Investiture yooyu nag, jàngat nañ ci lu bëree bëree bëri bëri, waaye man principal jàngat ma si jàngat mooy li ëpp ci ñun, li ëpp ci ñun wuutewuñu torop ak ñi ñuy ŋàññi tey ba bëgg leen fi jële. Léeg-léeg sax damay ni est-ce que ñun yeesuñu ci ñooña, parce que li fi xew ak li ñu wone lu doy waar la. Ndax ci Pastef rek nga gisee d'abord bi ñuy def suñu investiture interne, ci Pastef bi nga gisee ku ñu tànnul rek mu ne tey ma xaru, tey ma tas réew. Ku ñu tànnul rek mu mel ni àdduna foofu la yem. Te pourtant ñun ñëpp dañu ne woon projet bi moo ñu intéressé. Jëmmu Ousmane Sonko sax amul solo, waaye projet bi moo ñu intéressé. Projet bi changé wul une virgule. Tey la projet bi gën a doon projet. Tëgg nañ ko ba mu dëgër, xam nañ fi mu jëm, te dara changé wul, du ci discours bi, du ci comportement bi, du ci yéene gi ñu am ci réew mi. Mu des nag li jëm ci suñuy jëmm, kenn ku nekk individuellement. Waaye premier enseignement bi mooy xëccoo falu, xëccoo falu, man maa war a toog, su dul man du keneen. Wane na ni li ñu dese bari na trop, que compréhension bi ñu war a am ci projet bi des na lu bëree bëri bëri bëri. Ku ñu falul nga ne gedd naa, ku ñu falul nga ne banque naa sama yoxo, duma campagne, ku ñu tànnul nga ne dem naa defi liste parallèle. Te boobu jamono yow xam nga ne liste parallèle bi ngay def dafay wàññi doole parti bi, ndax ay xob ngay ut dem sottil ko keneen ku dul parti bi, keneen ku dul coalition bi. Ba pare ne yow yaa ngi ci projet bi ba léegi. Boo jógee ne waaw, élection locale la, nii la mën a demee, waaye buñ ci génnee man présidentielle maa ngi Ousmane Sonko. Bu dee affaiblir nga Ousmane Sonko ci élection locale ba pare, looy dooyee ànd ak moom ci élection présidentielle? Parce que jamono jii lañuy togg li ñuy yóbbu ci élection présidentielle. Waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy diggante théorie bi, discours bi ci patriotisme, ci gëm projet bi, ak épreuve bi mu ñëwee. Épreuve mooy toll nañ fu ñu waroon a tànnee suñu ñu war a jiital ci benn élection, ndax élection day doon kese bi mooy suñu première élection locale. Am na lu mu wone lu firndeel ni wutewu ñoo gaa yi trop. Li ma gis ci Pastef sax gisuma ko ci yeneen coalition yi, ndax Pastef rek ngay gis ku ñu ne tànn ñu la rek nga dem woo presse bi, lu la neex nga wax, wala nga dem ci Facebook, lu la neex nga bind. Loolu gisuma ko ci PDS, gisuma ko ci APR, gisuma ko ci réew mi, gisuma ko Pastef rek laa ko gis. Kon loolu njàngat la. Ñaareel bi mooy lu ñaaw lu ñu mën a wax ci politique rek ci anam yu mel nii, ci coalition bi ñu bokk, mun naa ne 95% yi ci Pastef la jóge, ndax ñi daw ak mandat ci Pastef la ñu jóge, ñi kidnappé mandat bi ñu leen di wër ci dëkk bi ci Pastef la jóge, ñi mer dem def liste parallèle ci Pastef la jóge, ñi dem ñu wóolu leen ba def leen mandataire, ñu dem ba ci biir préfecture ba daa di changer liste bi, génne ki ñu defoon tête de liste, bind seen bopp ci tête de liste, ci Pastef la jóge. Waaw, loolu est-ce que bokk na ak ñun la ñu Sénégalais yi, valeur yi ñuy woote, valeur yi ñu ne moom la ñu bëgg a soppee réew mi? Ku mën a def loolu, xam nga ni bis boo ko dénkee keesu état bi mu këpp ko. Ki mën a daw ak mandat parce que jox nañ ko xaalis, ki mën a soppi liste, ki nga xam ne un deux mu ne mer naa, dem naa feneen wala téye naa sama loxo, kooku ëllëg boo ko joxee responsabilité ci réew mi, boo moytul lii ñu doon jooytu fii lu ko raw, lu ko raw, lu ko raw dinañ ko gis. Kon njàngat gi mooy liggéey bi des na lu bëree bëri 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 bëri. Quantité de am nañ ko fi mu toll nii, ñu ngi koy commencé am, waaye qualité gi des na trop. Ñii dinañ ma ne problème formation la, ñële dinañ ma ne problème encadrement la.
Ñenn ñi dinañ ma ne problème mu maturité politique la. Waaye jàpp naa ni am na loo xam ne bu dee mi ngi ci nit, nga jikkowoo ko, mooñoo ko, am na loo xam ne soxlawoo jàngal, soxlawoo ko la ko jàngal. Njub kenn du ko so a dem ba am 30 ans, 40 ans, 45 ans, 50 ans. Am na loo du luñ lay jàngal. Mën a gëm say principe ba dara du la këf, du alal, du luñ la dikk wala du xoqatal, kooku defe naa weesu na fuñ ko war a nekkee di jàngalaat nit ñi. Donte parti bi war naa continuer di former, donte it nag parti bi formé na lu bëree bëri bëri, wax na lu bëri, parce que première formation mooy yow ki la jiite wala ñi la jiite, lan lañ leen won ak lan lañ leen wax. Te ñun wax nañu, waxaat, wax nañ ci télé, wax nañ ci rajo yi, am nañu jaar-jaar ci réew mi. Kon loolu mooy première formation, parce que première formation mooy par l'exemple, par la pratique et par le modèle. Kon loolu su ngeen gisee ma dooree foofu, dafa fekk ma jàpp ni yéen ñi nekk ci diaspora bi de manière générale, donte yenn jàngoro yi am fii mucc leen ci à 100%, waaye yéen ñi nekk diaspora bi en général, da ngeen gën a wone parlu, gën a wone engagement, gën a wone désintéressement, gën a wone, waaye gën a wone compréhension ci projet bi. Kon yéen dañ leen di joxe toujours en exemple. Dama naan bu dee ñu ne ci diaspora bi, ñi nekk biir réew mi noonu lañ ko comprendre woon, waroon nañu mën a am yaakaar ni mbir mi dina gën a yomb, dina gën a gaaw, dina gën a baax. Moo tax ma commencé foofu ne gis nañ seen taxawaay, donte yenn yi dina am ñu yëg ko ci xëccoo wala ci yenn wax yu sew yi, waaye loolu mënul ñàkk ci politique. Mais gëm naa ni eggul benn degré bi ci diaspora bi. Ñu leen di ñaax, di leen soññ ak nu mu métti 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 métti, bu ñu fàtte mukk lan noonu tax a jóg. Dañu tax a jóg dépassé na jëmm Masamba wala Mademba. Li ñu tax a jóg dépassé na man kan mooy toog fan ak kan mooy nekk lan. Li ñu tax a jóg mooy defar réew mi, ak fu ñu munti jaar ba réew mi defaru rek, loolu moo ñu tax a jóg. Kon kenn ku nekk ci ñun nay fàttaliku loolu à tout moment, parce que loolu moo ñuy may ñu mun a jëlale yu bari, fàtte suñu bopp, jiital intérêt général. Te it duñ tere lañu war a liggéey ci réew mi, ñépp xaj nañ ci. Gis ngeen mbokk yi, gis nga réew li koy defar, Sénégal 17 millions lañu. Lay defar Sénégal mooy 17 millions de Sénégalais. Ousmane Sonko mënul defar Sénégal. Dina andi programme, andi xalaat, andi gis-gis, wane ni man mii damay njëkk a nekk modèle, du ma mës a jël xaalisu réew mi, du ma mës a compromettre intérêt réew mi, lii ak lii ak lii. Waaye bu amul une masse critique ñu comprendre loolu, ànd ceeg moom, defe naa du sori. Kon réew li koy defar, suñu dajale woon li Pastef yor yépp tey ci ay militants, suñ ko dajale woon, mënuñu tax mënuñu am li defar réew mi yépp. Sénégalais bu ne da cee war a def loxoom. Lay defar réew it, ñépp mënuñu nekk ci état, waaye soxla nañ ñii nekk ci état, moo xam état central, moo xam état déconcentré, ak bépp responsabilité bu mu mën a nekk. Waaye soxla nañ ñoo xam ne ñii dañuy nekk ci business bi, ñi nekk ci mbay mi, ñi nekk ci càmm gi, ñi nekk, mais ñépp mënuñu daje rek ne tey man dama bëgg a nekk ci état bi. Kon nañu jiital intérêt général. Saa su ne rek ñuy seet lan mooy njëriñu réew mi, lan moo ñuy permettre ci ndimbalu Yàlla projet bi yegg fu mu war a yegg. Te loolu gis nañ ko ci yéen diaspora bi. Yéen diaspora Italie, da ngeen ci wone taxawaay boo xam ne macha Allah. Ndax diaspora bi tax ma ne gis nañ ko ci ñoom mooy li ngeen di def nii. Mënoon ngeen yem rek ci organiser wu di essayer convaincre nit ñi dëkk par dëkk pour ñu adhérer wala ñu nekk sympathisant wala ñu voter. Waaye yéen a ngi def loo xam ne jël seen lenn ci seen moomeel, seen alal, parce que man bokkuma ci ñi nga xam ne gàtt nañu xel ba jàpp ni ku nekk ci diaspora bi rek ay milliards nga toog wala xaalis yomb na la. Xam nañ coono ji ngeen di daj pour dajale dërëm.
Xam nañ métit bi fa nekk, war a xëy fajar ci sedd boo xam ne man mi de ku ma fa yóbbuwoon ba moytul statut laay nekk ci mbedd mi, ndax man sedd mënuma ci dara. Bàyyi sori sa njaboot 7000 kilomètres, nekk ci environnement boo xam ne léeg-léeg nga am ñi nga fa fekk am comportement bu doy waar ci racisme ak xeebaate ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp ngeen koy muñ, di liggéey durement. Xam nañ ni réew tubaab melul ni Sénégal. Soo waree xëy 7 heures, bu la fa 7 heures fekkul, njaaxum am. Soo waree wàcc 18 heures, amoo droit wàcc avant 18 heures. Kon dërëm bu ngeen munti fortaatu, xam nañ coono bu rëy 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 ngeen da ba am dërëm boobu, di ci jàppale seeni mbokk ak seeni way Sénégal, di ci essayer investir parce que bëgg ngeen seen réew. Te koo gis mu nekk bitim réew, xel maa ngi ci réew mi, nu muy def ba ëllëg mu mun a dellu si dans de bonnes conditions te du tumuranke. Kon loolu rek doyoon na ci programme. Waaye ngeen am yéene ba am lu ngeen di comp ci loolu, ne lii dañ koy dugal ci projet Pastef. Loolu dafa wone ni comprendre ngeen lan mooy projet Pastef. Ñu leen ci gërëm, di leen ci sant bu baax, di leen joxe toujours en référence et en exemple ci leneen ak leneen, rawatina fii ci biir réew mi. Di leen joxe en exemple et en référence, mais di leen soññ toujours pour que exemple boobu ak référence boobu bu musa dañ. Su ma ne bu musa dañ nag, mooy même bu ñu demee ba Yàlla dénk ñu réew, bu ñu demoon ba Yàlla dénk ñu réew mi, te am nañu yaakaar ni dina am, na ngeen xam ni yéen place bi ngeen di am ci projet bi, parce que réew yi mës a defaru ci année yu mujj yi yépp, seen diaspora dañu jouer un rôle très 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 important. Diaspora turque bi nekkoon Allemagne, suñ la waxee li ñu def ci Allemagne, diaspora italienne bi nekkoon États-Unis, suñ la waxee li ñu def ci développement Italie entre les années 60 ba 70, 75, ñi nekkoon biir Italie defuñu lu toll noonu. Def nañ ko ci koom-koom, def nañ ko ci alal bu ñu dajale andi, def nañ ko ci xam-xam bu ñu fortaatu ba téye ko ci transfert de technologie, delloo ci biir réew mi. Donc yéen ngeen war a xam ni vous êtes des fers de lance du projet que nous avons pour le Sénégal. Wax ni du démagogie, lu ma gëm la, te xam naa li diaspora mën a andi ci développement réew. Kon li ngeen di def, ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di féliciter ñëpp, di féliciter waa JPS, di féliciter jigéenu Pastef bu Italie, di féliciter mouvement des cadres bi, di féliciter bureau bi ak bureau sectoriel yépp yi nekk ci dëkk yi. Di leen wax ni en tout cas ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a dëgëral cër yi, yokk ñu ñëpp wér gu yaram, gën ñoo yokk pas-pas ci projet bi, parce que xeex bi yombul, yombuloon démb, yombul tey, du yomb ëllëg. Waaye li ñu yëkkati moo diis. Ñun yëkkatiwuñu projet wu jël nguur, dañoo yëkkati projet changer société. Ñaar yooyu bokkuñu. Projet jël nguur jaare ci ay pexe, ay naxante, ay dige yoo dul def, ay wax lu dul dëgg, ay jël alal réew mi denc ay milliards. Loolu su dee jot ci nguur rek moo la tax a jóg, mën nga ko jaare foofu. Waaye projet soppi réew, da nga koy teg ci gëm-gëm d'abord, ci pas-pas, waaye da nga koy teg ci gis-gis ak projet, programme. Bu loolu yëpp weesoo nag, nga teg ko ci ay valeur yoo xam ne chaque fois li may wax, ñenn ñi naan ma bàyyil di ko wax, mais valeur yi mooy sa bakkan bi na la ko jaral, parce que sa réew la. Nit amul lu dul réewam. Ñun amuñu lu dul Sénégal, Yàllaa ñu ko tànnal. Kon defar Sénégal ci jaamu Yàlla la bokk. Loolu moom xam ngeen ko, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu gën leen dëgëral ci loolu, gën ñu cee dëgëral. Di daaneel nag ci dellu dénk leen suñu kilifa googu di sëñ Abdou Mbacké, di leen ko dénk bu baax. Fii léegi mu nga foofu daal, ñu ngi leen koy dénk bu baax ci bépp fànn, di ko yokk ñaanal moom. Waaye di leen wax tamit ni bu soobee Yàlla am nañu yéene après élection législative yo nag, du léegi, parce que priorité yi mooy ñu élection yi ñu def ci jéego yu am solo par rapport ak 2020. Suñ ci paree, dëgmal élection législative, parce que objectif bi mooy jël Assemblée nationale, te loolu liggéey la. Waaye bu yooyu yëpp weesoo nag, am nañu yéene ñëw Italie, ñëw ci diaspora bi yëpp. Mu ute nag ak bu 2018, mooy bii pa bëgg nañ fu ñu dem Ñu toog fa nu mu tuuti tuuti une vingtaine de jours, nga xam ne di nga war di nga dem ci dëkk yépp, dajeeg ñëpp, saafonteeg ñëpp, déglu ñëpp, ñu préparer bu baax 2024. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci loolu ci condition yiñ ko bëggee. Ka loolu lañ bëggoon wax ci kàddu gu gàtt. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu liggéey bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.